Ndekete Rahman boobu dëgg dëgg mooy Cheikhu Tidiane. Lahu maqaama la mooy bu laylatu laaxat, maa fi samawaati mooy miraaya, wa maa fi l ardi mooy dardaas, wa maa baynahuma mooy waadi sabu, taxta sara mooy faxalaaw. Lii nag bi tilkal maxaani kaana lil qutbi cheikhina ayaatun. Qutb bi mooy yaramu Cheikh Tidiane bi, juróom yi mi ngi dund ci biiram. Kon la Yàlla wax ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rububiya yursaqun.
صار كوفا للبرايا موصلا أهل التداني، فشريف من شريف كل آن والزمان.
Ala kulli xaalin, gërëm Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñëw Mawlaay sang Aboubacry Barhama Ndiaye, nga xam ne ñëwam fii tey du lenn lu texel jaamu Yàlla yi rek, du lenn lu leer gi ne ci moom nit ñi man koo xeeñtu texe. Ñu ngi ndokkeel Seydi Baye Kabir mu doon wax léegi. Képp ku dëkk fii Bargny tey, xam nga ne bett na la trop, waaye dafa wéeru ci gannaaw koo xam ne kenn du wéeru ci gannaawam di daam. Dafa wéeru ci gannaaw koo xam ne képp ku wéeru ci ginnaawam kenn du la rek. Da nga am xam-xam comme nitu Yàlla ay démb yi, wala da nga leen raw sax. Seen wax yooyu tey da nga koy fooyee nii di ko gis. Wallahi, léegi ñi ngi ndokkeel tamit jaamu Yàlla bu tedd bii muy bàyyi sëñ Axada. Jaamu Yàlla bu baax la, comme ni sang bi wax démb, ku lewet, ku baax. Wax dëgg Yàlla, sang bi saa yi ma lay wax ne am na ci ñenn mbokk jaamu Yàlla yi ñoo ma boole loon, muy Abdoulaye Gueye ca Dakar avant muy tuxu si, ma boole woon ak moom, mu tuxu ci Bargny, ma wax la ko. Am ñenn ñoo xam ne ñëw nañ ci man, am nañu wax ak man pour ñu jàppalante, te fekk moom dama doon ko jàngal mu la liir arab yooyu, waaye dem na muy musaakara. Ma seet fekk si ko fii tamit. Saa bu ñëwee am na ñu fii fekk ñu lal wasifa, zikar, waxtaan Yàlla, buñ paree tasaaro. Ba ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla bu sell bii seeti naa ko, waaye mu accueillir bu rafet, billaahi la ilaaha illa bu rafet, weeru koor accueillir bu rafet, yaatal ma, billaahi la waxtaan lu yàgg ma moom. Ma ne ko sang baraam nee na lu ko gënal ci kaw suuf mooy fu ñu toll njabootam bi dañ nekk benn. Man maa teewee sang Njaay wax ne bu ngeen bëggee ma dem léegi te du ma tàggoo, mooy nekk leen di am problème, damay dem te du ma leen tàgg. Li maa dégg sang Njaay wax loolu, Yàlla bu mu am. Mu ne wala Yàlla lu ko gën a gaaw yóbbu te muy dem du tàggoo mooy njabootam gi. Te alhamdulilahi rabbil alamin, loolu amul ci jamaa bi, waaye da koo wax pour ñu gën a bennoo, gën cee bàyyi xel. Loolu amul ci jamaa bi, waaye maa ngi lay seede ne wax dëgg Yàlla, keroog waxtaan nañ lu yaatu, mu nekk ñu xam ne ku yaatu la, ku rafet xol la. Baye Kabir mii tamit noonu, invité bi ba këram, ñu toog tamit waxtaan lu yaatu, lu ne dañ koy jokkoo ma ak moom, moom mii tey rek ñoo yem. Sang bi, li ma lay wax yaa ko gën a xam, yaa ma gën a xam, waaye rek dafa rek ko taxawee fii lu mel nii, mu def ci alalam lu ne. Wax dëgg Yàlla, dafa yey tamit ñu taxaw fii tamit seedal lu mel noonu, doonte yaa ngi gën a xam. Ñu ngi lay ndokkeel baax, sëriñ sang bi, sa liggéey. Te dëgg-dëgg ñun jàppante nañ jàppante goo xam ne Sang Njaay rek a tax. Gënt nañ bëgg na gënu xam ne Sang Njaay rek a tax. Kenn ku nekk ñoom bët yi a ñoom Babacar Gueye, kenn dama wax Babacar Gueye na ko képp koo xam ku nekk Bargny, Sang Njaay day ñëw Bargny, ku toog tey woote woo taalibe, su fekkee dëgg la ci yow, ñëwal Bargny. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ma ne képp ku nekk fii Bargny di woote woo taalibe, nga yëg ne Sang Njaay day ñëw fii, bu fekkee li ngay woote woo dëgg la ci yow, ñëwal.
Koo mës a xam koo xam ne sax da nga ko gis gisootoo ko, demal nga seeti ko, da nga ñëw. Sang Njaay dañoo bari, ndax Sang Njaay bu ñëwee Bargny ñëw ko du hasard, te buy itam dana fi bàyyi loo xam ne ku fi ñëw dana xam ne fii ki fi teg tànkam matee na, te nit ñi mën nañ fi jëlee tarixa Tijaan, mën nañ fee tarbiya xam ne ñëw ak Sang Njaay fii ci Bargny pour nit ñi jariñu la rek la. Kon sang bi ñu ngi lay ndokkee lu baax, ñu lay ñaanal Yàlla fan gudd lool ak wér. Ñu ngi ñaanal Yàlla suñu yaay bu baax di Mama Awa, suñu yaay nga xam ne yàgg nañu uuf ca jamono yàggee. Man Sang Njaay moo fat ca jamono yàggee, ma dañ maa tël génne ma ca biti, Sang Njaay ma fat sa jamono dàq yaa nuus, sa jamonoy dàq yaa nuus. Wallahi lazi laa ilaaha illa ba fooy di tàng, affaire bi métti lool. Sang Njaay ne ma téyel baax bare téet, ma téye rek affaire di lakk, gars yi di ma lu ne. Dama naan waxtaan xadara ba xadara jeex sax nga gars yi naa ma tooñ nga mi, su ma demee ci suuf escalier yi laay fanaan. Billahi lazi laa ilaaha illa huwa, billahi lazi laa ilaaha, fekk gars yi naa yaa ma tooñ nga fi, ma ne ah su ma tojee ma toj ma suuf escalier yi moom. Waaye loolu yëpp pour wane ne ba muy métti noonu Sang Njaay puy mu mënuñ dara. Ñun luñ xam ci xadara bi Sang Njaay ñu ko xam, luñ xam ak luñ xam luñ mën di doon Sang Njaay moo ñu xamal. Ay jaw alquran nag dañ may jaay rek, yow alquran dañ ko firi te ñëwoo ci Sang Njaay, te lim la tuddee noonu turam la. Sang Njaay turam la la tuddee. Sang Njaay moo jëmmi alquran. Bu ne la jaw alquran ci turam yi la la tuddee boppam rek. Bu ne tuubaay, Sang Njaay mooy tuubaay. Sang Njaay léppam baay la. Bu ne tuubaay dafa jël ci turam yi benn tuddee ko tuubaay, naan ko tuubaay. Ku ne rek lim la tuddee noonu turam la ci turam yi. Kon Mama Awa bi jaay ñu lay ndokkeel bu baax, bis bi yaayoo nga ko, ndax taalibe yi yàgg nga leen a uuf, ñu nekk ci kër ga di taqal, di fanaan foofu di fa xatal, te amoo benn kanam goo ci wane yaatal taalibe yi, di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan. Ñu ngi lay ndokkeel lu baax, di la ñaanal Yàlla, Yàlla nga sax ak sang Barhama Njaay ak suñu yaay ju tedd ji nga xam ne dëkk nañ lu tollu 10 at, waaye lépp a rafet rafet goo xam ne man mooy sama yaay, gannaaw sama yaay jële, sama yaay jële moo xam ne ki may wax caaxo coobi yoon am naa fa bàjjan, ndax sama bàjjan boobu seen biir kër la doon sëy, moog yaayam ñoo bokk benn jël. Kon mama Yacine, billahi la dinaa ji ngeen ñu loo xam ne ñun duñ ko fàtte fii laa yóbbu diin, te Yàlla buñ ko fàtte, te Yàlla ñu may Sang Njaay may teraanga zaahir bi bañ fayante ko génn. Barki Mawlaay Sang Aboubacar Barhama Njaay, lépp lu ci jub ci kàddu Mawlaay Sang Barhama Njaay la, lépp lu ci dëng ci ñun la. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal hakim. Yawma yaqumu saffan la yatakallamuuna illa man azina wa qala sawaban wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
كان لشيخ من كرامة قومي باهرات ذات بها الماء. كان لشيخ من كرامات قومي باهرات ذات بها الماء. خارقات الإمام أكثر من أن تحصي أو يأتي بها البلقاء. كان للشيخ من كرامات قوم باهرات ذات بها الماء. خارقات الإمام أكثر من أن تحصي أو يأتي بها البلقاء. منه أن كان مالك خلق تران غافرا إلى أمره زلماء. منه أن كان تابعا لهاد ليس أن يغيب زراء. منه أن كان مالك خلق تران غافرا إلى أمره زلماء. منه أن قال تاها أنفق بلالا. منه أن قال رب هذا الحتاء. ناظر الشيخ أمين كل يوم جمعة أو من غيره فسواء. قول الشيخ كترجمان رسول دون إفك وليس غفاء.
شيخي كترجمان رسول دون إفك وليس فيه غفاء. حائز المنبر لدى يوم جمع ثم يرقى له عليه استواء. ثم نادى على الخلائق نادنا أغلس الحسر طاب منكم هناه.
Kooku kan la?
إن هذا إمامكم ثم هذا نال منهم ما ناله الكرماء. ستة من مئين له زنزا ومن على ألفة الأولياء. تلك من شابر شيخ فاهجب بقطبي هذا السبق أصحاب الأصفياء. قدم شيخ فوق أرقص قوم كل عصر سيادة الأضاء. زاويات الإمام سلف التقبال من كرامات سيدنا طي أرضه وتراكيب الاسم كيف يساء. شهتياني ثم عرف لهيا بدار بصغرا مستطير الصديق في ابتداء. شيخ تجان مولد الختم عام نفس تجلى زكاء. شيخ تجان وترقى والفعال أديبا حسن سمت بدون مجبا. شيخ تجان حافظ الذكر وسط حامل عن سيوط من دون كرماء. شيخ تجان ثم تعقد نفس الإمام لعلم وله همة له حياء. شيخ تجان وروى عن مبروك بعد حلوم ثم ربي أختاره ما يسعى. شيخ تجان خاص سيدي بنور كل علوم كلا عن ترك سعيه العلماء. شيخ تجان عالم مقول الهلوم ومنقو لن ويفتي في قلبه الأدواء. شيخ تجان ساقي لنا نفسه بطاعة مولى ناسبا في عبادة الأعداء. شيخ تجان وهو يروي مقام كل فريد وبهذا تفاوت العظماء. شيخ تجان منصرنا سنة رسول بالحرب بعد أن قد أماتها العلماء. شيخ تجان وطوى والد الإمام لست بعد عصر لما أتى الأربعاء. شيخ تجان أنجبا غير سيد ثم مات ليس مرأة ومرأة غيراء. شيخ تجان عام أكل عام أكل كلام سيد نفاسي قصد علم الحديث نعم الجلاء. شيخ تجان انتماء على العلا واهتداء شخصيان ناح فتح الإمام سنة 81 إذ أتى الأدواء. شخصيان عام سبح بعد زمان وفي والي وافى البيت الحقيق الكاء. في اختيار أول الفتح للهمام ملائي سابقات كذلك الأنبياء. في اختيار كسرنا رؤيا النبي صغيرا وهو أمري نفيسة قراء. في اختيار أقصى السيف عن شروق فئام لكتا من هدى الانتماء. في اختيار حين نال الإمام أكبر فتح عام كون أتى أنا مزرا. في اختيار أزن النور بعد تلقين ورد بعد أن كان منه فيه ماء. في اختيار قالتها لم يبق للغير من غير أني على يدي هو الهباء. في اختيار ثم قام سحائب النور تقرأ لإمام قولا وباب سواء. شيخ تجاني وصف ذات الإمام قصة بديعا دون يسود ذاك البهاء.
Cheikh Tidiane.
وكل من وصف ذات
Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane.
الإمام قصحى بديعا.
Cheikh Tidiane.
دونه نسم در ذاك البهاء.
Cheikh Tidiane.
وكل من ربحة القد.
Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane.
ربحة القد.
Cheikh Tidiane.
أبيض اللون سيقي.
Cheikh Tidiane.
يسرب العمر سيبة حسنة.
Cheikh Tidiane.
جهور صوتي.
Cheikh Tidiane.
صمته بهاي.
Cheikh Tidiane.
والنطق ويعجز الفصحى.
Cheikh Tidiane.
ووقت هيبة وغار الهياء ذو جلال وتم فيه الفكار.
Cheikh Tidiane.
نافذ الفعل.
Cheikh Tidiane.
نافذ الفعل.
Cheikh Tidiane.
ذو فتانة فكر لم يفض معنى ولا كسفا.
Cheikh Tidiane.
حبذا سلك نسبة نسبته سنة المصطفى صدوق المقال. يا محمد حبذا سلك نسبة نسبته سنة المصطفى صدوق المقال. قد بدا أفضل الوجود ذيك الإيمان من كرام أفاضل أبطال. نسب فضل كراما وكل مسلم لا مصافح بتوالي. فقد اختار ربنا دم واختار رشيد الوصية بمالي. ثم إدريس بغداد فما من نور النبي المقدار. ثم نوحا ثم الخليل وإسماعيل وهو الذبح بين رجالي. ثم عدنان بعد ثم ممادا ونزار الناس بسلك الآلي. يا محمد مضر نجله وإلياس مع مدركة ما خزيمة الأوطان. وابن عذا كنانة نقل ينبي مالك نسل فيه صعاف الخصال. غالب نجله لؤي وكعب نجله مرة الكلاب للغالي. وقصي أبو مغي رات ينمي هاشم الخرق مطفيت النوالي. بعد هذا كشيبة نور والحمد وعبد الإله عين الكمال. والد المصطفى الذبي المفتى آخر أول بدون محالي. باتفاق ما بين ذا وعدنا وما بعده بخلف الرجال. وصحيح بأنه نبي إبراهيم وهو الخليل يا للخلال. رب أطير قبر الأمين وهمي نظرة كي أول الأيام. نوره أول الوجود وجودا فهو أصل الأصول والأنجال. رضي الله محمد لم يزل نوره بعين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال. ثم حتى حل الضياء وتجلى نوره في عبد الإله العالي صلى الله عليه وسلم. عاشقا في يا أبو الأموال إنه من أجل البهاء والجمال. قال أم هرم فالمة الله يا الله ألا لا يا الله الله يا الله ألا لا يا الله.
ما شاء الله. ما شاء ما شاء الله.
Bëgg naa la te dootul dañ sangu Barham jaarama. Wóolu naa la te dootul dañ sangu Barham jaarama. Soppu naa la ngir Yàlla soldaari baay jaarama. Wóolu naa la te dootul dañ sangu Barham jaarama. Wóolu naa la ngir Yàlla ci barke baay Barham. Sopp naa la te dootul dañ Cheikh Kabir jaarama. Wóolu naa la ngir Yàlla ci barke baay Barham. Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah Allah ya Allah. Bëgg naa la te dootul sangu Barham jaarama.
Sopp naa la ngir Yàlla. Cheikh Kabir Jaaramu, bëgg naa la te dootul deñ. Bay Barhamu Jaaramu, wóolu naa la ngir Yàlla. Ci barke Baay Barhamu.
Jërëjëf. Ah, macha Allah. Alhamdulillahi beneen yoon. Alhamdulillahi beneen yoon. Alhamdulillahi beneen yoon. Baye Birane Diaw, Yàlla Yàlla fay la. Vraiment, wax dëgg Yàlla nag, sa waxtaan wi ak liñ fi conférence doonul rek conférence, waaye mawduu la, mooy thème la, mooy kenn ku nekk rek mënoon na cee tibb dara waxtaanee ci ba weeru del si déwén te du jeex. Kon li tax pays bi tànn la, loolu du hasard, ndax pàkk bi wax nga fi lu méngoog li pàkk bi laaj. Waxtaan yomb na, waaye wax lu méngoog li barab bi laaj mooy li may wax. Ñu ne conférence, bala nga koo def da nga koy préparer. Benn waaye laa ci doon waxtaanal, mu ne moom jàng na ilmul kalaam, li tubaab naan théologie. Conférence, bala nga koo def da nga koy préparer. Wax ba pare, ma ne ko mais ñun nag beneen méthode la ñuy doxee. Ñun suñ sëriñ duy préparer conférence te jàngalu ñu préparer conférence. Mu ne ma ah bon? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yéen naka ngeen ne? Ma ne ko ñun conférencier la ñuy préparer. Ñun conférencier la ñuy préparer. Conférence, ki déggul tubaab, conférence mooy jotaay bi, conférencier mooy ki koy def. Ñu dem tuuti, ma dajeeg moom ñuy waxtaan, mu nettali ma conférence bu mu def, bu mu dem, ñuy xaar conférencier ba, conférencier bi parti yoon. Buñ ne kaay jiituwaale, nga ne préparé wu ma thème bi. Ma ne leen, ma ne ko kooku dafay àndut ak sang Barhaamu. Moo tax bu àndoon ak sang Barhaamu, animateur ba lañ woo mu présenté conférence. Animateur ba la ñu woo mu présenté conférence, duñ laal sa tànk, parce que sang Barhaamu conférencier lay préparé. Kon loolu wanewaat na tey ne ndaw lu toll nii bam ganee àdduna di léegi, xam-xam bi wax xaju fi, te li mu wax ñaata waxtu te téyewut këyit, parce que conférencier bi lañ préparé au lieu conférence bi lañ préparé. Mooy waxkat bi la ñuy préparé au lieu wax ji la ñuy préparé. Wax kenn du ko préparé, mais kat bi ngay préparé. Kon Baye Birane, Yàlla Yàlla fay la. Waaw, lii de mooy mbiru sang Barhaamu. Aywa, léegi yaakaar naa li ñuy def mooy Cheikh Kabir noonu dafa am ñoo xam ne dañ leen di jox, dañ leen di njukkal mubasharatan, rawatina ki nga xam ne mooy parrain bi di a Cheikh Pape Kébé, di zakir bu mag nag ci faydu bi, di zakir bu mag. Mu ngi toog nii, xam naa buñ ko joxee sax kàddoom waroon na nekk zikar rek balaa moo ña wax ñaari baat. Zakir bu mag la, loolu moom man xam naa ci dara te moom xam na. Ba may jàng Medina Baye 98, boobu mooy toj Medina Baye ca Mahab ba. 98 boobu mooy toj Medina Baye. Mu nga dëkkoon, yaakaar naa, Betuwaar ca jamono yooya, mu nga dëkkoon Betuwaar. Jaamu Yàlla bu Yàlla baaxal la, jaamu Yàlla bu Yàlla may mëdët la. Kon ala kulli haal moom mooy invité d'honneur bés bi. Kon moom lañ bëgg a jox njukkalam ak waaw ak ay mbokku taalibe yoo xam ne ñu ngi ci xadara bi, ku mel ni Assane Dieng na jege si mu gaaw, ñoom ñëpp na ñëwandoo. Assane Dieng, Adama Cheikh, Ablaye Diouf ak soxna si Dieynaba Siis. Su ko defee bu paree moom ñu jox ko njukkalam, moom tamit mu wax ñaari kàddu, ñu door a jàll ci pare yi, ci marraine yi. Marraine yi ñaar la: suñu yaay di soxna Xawa Jong, di yaay taalibe yi, mu ngi ànd ak rakkam moom tamit soxna Yaasin Mbay, di njabootu sëriñ bi, di ay soxnay sëriñ bi, ñu ngi ci jotaay bi. Soxna Xawa lañ njukkalee jotaay bi. Su ko defee moom tamit bu fekkee day sànni kàddu wala day jox keneen mu sànnil ko kàddu, buy paree ci ñooñu la ñuy jublu. Kon ñi ñuy jox mën nañ jege si waale, ñoom ñëpp ñu boole leen. Ana soxna si? Ñoom ñëpp nañ jege si. Sang bi am na mbokk mu yónnee fii ci jotaay bi, mu ne Birane Diaw bi muy tëj mu ngi wax ne yaa wax ne nañ bennoo, nañuy jàppalante. Mu ne loolu mu ngi la ciy seedeel, di la ci jox benn xibaar ne Seydi Kabir Ndoye mii am na mbokk mu nekk ci daayira bii, Yàlla natt woon ko mu am tawat, Ñu war ko opérer te ay millions moo ko fay. Moom Kabir Ndoye ñu war ko fay opérer ci million, parce que ñu dégg arab na xam ne buñ ne ay rek jamxu la, buñ ne ay rek yegg na ñett wala mu romb ñett. Moom Kabir Ndour moom Ndoye moo fay alal jooju pour ñu opérer waa ji. Nee na kon li nga wax Kabiram ci nga ñaanal ko Yàlla. Kon bismillah, mbokk yaa ngi noonu, muy Seydi Ablaye Diouf. Diouf moom xam nañ ko, ak na tur bi lañ miinul, waaye miin nañ ko ci xadara bi ca ñu njëkk ña la. Seydi Adama Cheikh, Seydi Hassan, Seydi Soxna Seyda Ndey Nabu Si, Ndey Daba Siis, Jey Naba Siis. Aywa, kooku maral la, moom dinañ ñëw ci moom, mooy soxna Cheikh Adam. Kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom doon jox kado yi, jox nañ leen ko. Yàlla Yàlla barkeel. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Aywa, bismillah. Kon Seydi Pape Kébé, mën ngaa jege si. Bismillah, zikru. Zikru Baye Mor zikar.
Ñu door a jàll ci marraine yi incha Allah. Bismillah, xaw ma nag day zikar, xaw ma day.
Alhamdulilah rabbi alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mboolem ñi fi teew, muy sang yu góor yi ak sang yu jigéen yi. Di wax ne tey am nañ mbégte bu baax ci teraanga bi nga xam ne defal nañu ko. Ay awalan ñu ngi jiital ci ziyaare boobu ak nuyoo bi sëriñ bi muy Cheikh Sang Barham Ndiaye, nga xam ne képp ku ko xam rek yaa ngi koy xam ci bëgg Baye Niass. Kon loolu nag sant Yàlla la. Yàlla defal ñu chance mu dëkk Saalum, Diofior ak Kébé benn. Kon ñu am nañ chance ci loolu. Ñu ngi lay ziar la wàccee ci sa wàccuwaay. Di wax ne ñu ngi ndokkeel bu baax daayira bii nga xam ne tey Cheikh Adam moo nekk muqaddam bu te wax nañ ko léegi ci njiital dina Kébé. Jamono yu may ñëw fii dafi def daayira booba néew na kuy toog di xalaat daayira, mais ñoom ñoo dund lu métti ci fay bi. Ma fekk leen teg ci pegg tali bi ñu ngi def xadara. Ma laaj leen ne daayira bi kañ la, ñu ne ma yàgg na de. Ma leen ndax am nañu koy dégg bari, ñu ne ma ñun de rajo lañ amul. May leen man Tëngéej laa dëkk, danaa leen defal talaata bu jot ma jël rajo Tëngéej defal leen daayira ko pare delloo. Jamono yooyu daan nañ dem daayira ba buñ delloo ñi bi Tëngéej ñam du dugg suñu biir, xalaatuñ ndox ndax booba fay du neexu. Te am na ñoo xam ne seeni waajur yi sax dañ leen di génne kër yi. Kon ñooñu soo leen bëggee facture ne nangam nangam dafay métti. Te kuy liggéeyal Yàlla lu ne war koo xalaat pour daj ci. Kon da ci yëngu, da ci yëngu ba mujj gi Yàlla def xéwal rajo ñëw may continuer ci loolu. Kon tey ñoom suñ njëkkee ba ne dañ may delloo njukkal ci lii, dëgg-dëgg ñii borom kóllëre lañ. Fàttewuñ démb de, suñ fàttewoon démb duñ def loolu. Waaye nag kuy liggéey liggéey te Yàlla tax rek, su ko defee fay gi dana ñëw. Département bi yëpp ma leen ko yëgal, jotaay bi ñun lañ ko defal. Ndax ni ma doon dikkee fii laa doon fépp. Am na jamono fiñ tegaan micro man la ñuy xaar. Département bi yëpp nag, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi ba dimanche.
Dañ naan Pape Kébé ñëwagul, kon nañ teg ba mu ñëw. Kon métti woon na, mais tey ñu ngi sant Yàlla bi ngeen fàttali loolu, dal di ñu njukkal ci loolu. Sama yaay xam na ci dara. Léegoo la suñ defaan daay bu métti, Cheikh Kabir moom ay yóbbu ci ma dem. Su ko defee, macha Allah, mu am kersa lool, waaye am sax dana ma ko jox. Kon loolu ak mbaax la. Kon Cheikh Adama, ñu ngeen ndokkeel bu baax, di wax ne teraanga ji gis nañ ah ñaan Yàlla, yal na Yàlla gërëm, di ñaan sang bi yoon wi mu ne Yàlla gën a yaatu, Yàlla gën a leer. Comme nag ci tudd Yàlla la ñuy njukkale, xanaa sañ ñoo dem te tudd Yàlla mënul ñàkk, waaye nag bu gàtt lay doon. Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Baye Niass la ñu. Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la,
Baay Ñas la bëgg. Baay Ñas la bëgg. Baay Ñas la bëgg.
Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Doomi gaynde gaynde laay
Baay Ñas la bëgg. Baay Ñas la bëgg. Baay Ñas la bëgg. Baay Ñas la bëgg.
Cheikh Barham Ndiaye gaynde ga bàyyi la, Doomi gaynde gaynde laay
Baay Ñas la bëgg. Baay Ñas la bëgg.
Ay nooru ñett lay way, moo da kaw si diina ji tey. Lamba naa ci gox yi wër, ñëpp naan ma yaa jara way. Sol nga soose, sol tukulóor, sol nga naari faasi fi raw. Bismillah i may bëggatee way ci raw ci diina ji tey. Taaju aarifiina bi ñas laahu buur bi mooy ci la fal. Lamba naa ci gox yi ma wër, ñëpp naan ma yaa jara way. Sol nga soose, solo tukulóor, sol nga naari faasi fi raw. Su la neexee sigi taga naan yaa di bara ci diina ji tey. Am lu seeki teekulu nañ xàll na nga ni lu baax mu ñu rey. Bismillah i may bëggatee way ci raw ci diina ji tey. Taaju aarifiina bi ñas laahu buur bi maa ki la fal. Ñu bëggoon a mel ni ki baay, mbaa ñu ama ku mel ni ki baay. Waa ju mel ni baay du fi am, dootu fi am, dootu fi am. Waa ju mel ni baay du fi am, dootu fi am, dootu fi am. Boo nuyoo mu dal di la fay, loo ko ñaan mu dal di la may. Boo ñëwee di jàpp ci baay, mooy ab bi teera mi wax. Boo dëngee mu def la ragal rekk mën ko nekk ci yow. Kattawaal fa ñu mën a la dellul sa jaamu Yàlla bu wér. Lépp loo defoon ci lu ñaaw, laaw buur bi fara na ko tey. Jël umoo yu kàtte ko xam-xam, mu xëy di aba alim, jël faqiir ba dema kurisaar. Bàyyi nuuru ree ko ko man, say karaama feeñ na fi tey. Loolu wóor na ñëpp ko gis, seen kañaan na tax du ñu wax, wante Yàlla def lañu gis. Il bajoon na ko ci la royu tii ba koy la na ma. Ñii da ñaan ci seeni kurus, ñii da ñaan ci seeni xaram, ñii da xëy di waati di kaamil, di ñaan ci jaaka yi kay. La xubur bi lan ko do am, yaa Makka yaa war a ñaan, yaa taxaw fa Makka da ñaan. La xubur bi doo ko la may, ñu ngi dog di waa Madiyan, xatamit ko yi yëpp ñàkk na wet. Saalum rekk buur ba desar, mbër yi fekk tabak ak a dal, dellu leen ca lang gi yéen, fi wotee ki jaaji yi kay, ndaw li mil ko yóbbu na ko. Waaw, ñu itam bi loolu amee, dafa am loo xam ne moom lañ préparé sang bi, muy benn cadeau boo xam ne ñun xam nañ ne moom lii du ko weccoog lenn te mooy Baye Niass.
Kado kado jaay la Allah ya Allah.
La ilaha illallah, Allah.
Allah kado kado jaay la Allah ya Allah.
La ilaha illallah, Allah.
Allah kado kado jaay la Allah ya Allah.
La ilaha illallah, Allah.
Allah kado kado jaay la Allah ya Allah.
La ilaha illallah, Allah.
Allah la ilaha illallah ya Allah.
Macha Allah, macha Allah, mubasharatan, ndax buñ fàtte ne sëriñ bi moo war a jël def waxtaan, ndax mbooloo mi moom la ñuy xaar. Looloo tax yu bëri tamit nañ xam ne li tax ñu koy taxañ Ndax li ëpp solo ci jotaay bi mooy kàddu sëriñ bi nag moo tax. Léegi nag marraine yi ñoo des. Soxna Hawa, ñu jox la kàddu nga sànni. Aywa, soxna Hawa nee na mu ngi jox kàddoom Seydou Omar Ñaan mu sànnil ko kàddu. Bismillah.
Donc jërëjëf Baye Diassé. Pour ñi ñu marraine bés bi, ñaar la, ñaari nit la. Kenn ki mooy Soxna Awa, ni ko Oustaz Diassé waxe, mais keneen ki mooy Soxna Atu. Fii la waroon toog, fii nii la waroon toog, waaye gis nga mu ngi dem laa ko ci gannaaw. Kii balaa may ñëw si Soxna Awa, soxna la si Cheikh Ada, maanaam ñoo nekk, ñoo bokk daayira bi, si la si ñi ko sanc la bokk. Mais leen rek laay seede si moom, bu gàmmu jotee, maanaam ni muy jaayanteex gars yi pour ñu mën a dem gàmmu, ñun sax duñ ko mën. Bu kaar bii mu passé, li mu joxe motoon na 500 000 pour ñu mën a dem gàmmu rek. Te loolu moo gën a ndaw ci li muy def. Donc man maa koy seede. Donc ñu ngi koy gërëm di ko sant. Mënoon na jaayanteex ñëpp ne fii lay toog, waaye mu ngi dem loo ko toog si gannaaw. Donc Soxna Astou, ngir maa ngi noonu ci kàddu jamaa bi, kàddu daayira bi, ñëpp gërëm nañ la, sant nañ la. Te buñ ko waxul woon duñ gore, buñ ko waxul woon duñ gore. Donc ñu ngi lay ñaanal Yàlla, vraiment Yàlla na sa yoon nekk, Yàlla boo dajal dara la jaaxal. Vraiment sant nañ la, gërëm nañ la si turu mbooleem daayira bi. Keneen ki mooy Soxna Awa. Xam naa li ma ci wax du bëri. Kii sama yaayu bopp la. Def naa yaa ñu boole 2009 laa ñëw si yow sang bi. 2009 ñaar di nga ma mas a boole tudd seen tur, te loolu ma ko fàtte mukk. Soxna Awa, Omar Ñaan. Non, comme man jaas. Donc mu ngi noonu, te boobu ba léegi dara ñaawul. Lu ma tukki tukki, fu mu sori sori, day jekk rek jël téléphone am woote: fa nga ne, ci loo nekk, mbaa foofu méttiwul? Te mënoon na ko si bañ fekk. Ñu tudde ko bés bi, mu ñëw tamit encore jël xaalis bu bëri jox na ma ko. Naa ko jox après Cheikh Ada kii, mais jël na xaalis bu bëri jox ma ko. Fii xam ne moom dafa doon toog ñu jox ko, dañ ko doon tuddee bés bi ba pare jël xaalis jox ko. Waaye maa ngi yëgal ne jël na xaalis bu bëri teg ko sama loxo. De la même manière, Soxna Astou tamit jëlaat na xaalis bu bëri jàppale ñu si bés bi. Xam nga lii li ko defar yombul. Te daayira bi booy xool, man ak Cheikh Ada ñoo si mag, ñi si des ñëpp ay xale lañ. Ah, maa leen mag te du benn ma mag aussi. Waaw, du ma mag aussi, mais pour wane rek vraiment jàmbar te jàmm, góor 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 moo tax fii. Donc ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Soxna Awa moom vraiment rien à dire, maanaam lépp mat na. Depuis 2009 bi ma boole moom léegi gisuma si dara ñaaw si, dara ñaaw si. Baax na, yaatu na. Boo ñëwee kër bi, c'est-à-dire ni mu lay ubbilee ubbilee sax dafa jaaxal. Man dama ko daan laaj, je crois que toog nañ benn jour sa saal, ma lay laaj nooy def ak ñii ñu des ci kër gi yëpp en même temps, parce que ngay ñëw fekk 50 personnes toog. Ma ne ko nii nooy def, mu ne ma ah xanaa njaay rek. Waaw, donc def naa si loolu lañ continuer ba léegi. Ñu koy ñaanal tamit moom Yàlla.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi, Soxna Awa nee na ñu ngi gërëm jamaa bi, jamaa Tidiane Siddiqin Bargny, ci teraanga biñ ko teralee. Tey ñu ngi def conférence boo xam ne thème bi mooy tariqa Tijaan bi nga xam ne moom la ci la judd, bëgg ko lool. Ñuy def conférence def ko ci marraine. Nee na loolu kontaan na ci trop, waaye nag lu mu kontaan kontaan kontaan, ki mu koy gërëmee mooy Mawlaana sang Aboubacrin Barhaamu Njaay. Sang bi, Soxna Awa nee na mu ngi yeesal taalibeem ci yow. Fàttewul li ko fi andi woon, mooy Yàlla la fi ut ci woon. Leneen lu mu fi am bonus la. Lim fi am mooy denc nga ko mu nekk sa soxna, waaye loolu bonus la woon, yaakaaru ko fi woon, lu ko fi dab la. Bi muy ñëw ci yow, yegg ci Yàlla, comme ni ko Cheikh Tidiane waxee, fa amma xaqiqatu cheikh alwaasili fa huwa alladi rufiat lahu jamiu lxujubi an kamali nazari ila alxadrati alilahiya. Sëriñ dëgg-dëgg mooy koo xam ne dañ koo uññil mbooleem kiiraay yi ba.
Ba mu janoo pii Yàlla bi janoo bu mat sëkk. Cheikh Tidiane mu waxaat aussi ne law annaka ya cheikh, annaka ya axi salakta ala yadi cheikhin min ahlillahi la awsalaka ila hadrati shuhudi alxaqi taala. Yow sama mbokk mi, bu fekkee ne jokku nga, jàpp nga ci loxoob sëriñ boo xam ne ci ñoñ Yàlla la bokk, dana la yóbbu ci xadra boo xam ne gis Yàlla moo fa xew. Loolu nag ba mu ñëwee fekk na ko fi, waaye fekk na fi sax lu ëpp loolu, parce que layya fekk na ko fi. Lay tariqa tijaan ne du bidaa, loolu jafe woon nañu, waaye bi nga ñëwee la leer. Li tax mooy gars yi jafandoo woon nañ ci aaya ba, al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. Bés ni ki tey matalal naa leen seen diine la gars yi waxoon, yem fa. Sang Njaay mu ne d'accord, diine ji mat na bu yàgg, liir bi soog a juddu tey mat na sëkk moom it. Waaye nag lu ne de ci liir bi day génn étape par étape. Xataa sëriñ bi ci liir bi la nekkoon, président de la République ci liir bi la nekkoon. Yàlla ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu wa ma nunazzilu illa bi qadarin ma'lum. Lu ne ñun Yàlla ñoo koy wàcce, waaye nag ñoo ko denc ay magasin te duñ ko génne lu dul ne délai bi moo jot. Noonu la tariqa tijaan tëjoo woon ci biir shariatul muhammadiya. Moom mu nekkoon ci, nekk ci loolu, waaye li tax a jóg tariqa bi jotu ci, ba mu jokkoo ci yow ci la ko am. Mu ngi lay ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Mu ngi yeesal taalibeem ci yow. Mu ngi lay ñaan nga ñaanal ko njabootam des ci sa keppaar, juddu nekk sa taalibe, màgg nekk sa taalibe, ay sëtam noonu, ay sët sa taatam noonu. Mi ngi bokk ak bés bi ay wujjam, rakkam soxna Yaasin, soxna Ndey Nabu, mbooleem ñi nga xam ne say soxna lañ, ñu ngi bokk ak bés bi taalibe yépp. Ñun tamit soxna Awa ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa yaatu, ci uuf gi du uuf. Sa kër lañ nekkoon, nekk ay xale, tàng jër, di def lu ñu neex, ngeen ñuy muñal rek yow ak sang bi. Xale dafay def yoo xam ne dafay jàpp ne droit am la, fekk waajur bay nekk droit am. Boo demee ba am kër ngay xam ne lii du yoon, te loolu lañ fa nekkee woon ñun ñëpp. Ñu ngi lay jéggalu bu baax ci loolu. Sang bi, man personnellement maa ngi lay seedeel la, Kabir mi sama xarit la. Kabir mboolem mbokkam yi xam naa leen, xam naa papaam, rakki papaam, xam naa yaayam, xam naa ay sëram, xam naa xaritam Daawuda Mbay. Ku mu xam rek xam naa ko daanaka. Kon sama xarit dëgg la. Daawuda mii barki démb rek daf ma yónnee message xaalis, ma xool ma ne ma dama ko fas yéene woon ci tabaski bi, fàtte ko. Kon sama xarit te du benn yoon rek, ndax Kabir te Kabir rek a tax. Kon ñu ngi koy gërëm, bëggul sax ku ko wax, waaye dafa baax rek, bëgg yonent Yàlla Muhammad, ku bëgg yonent Yàlla Muhammad a ngi nii, muy Daawuda Mbay. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Kabir, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu ngi bëggee bu baax Cheikh Aada, moom it nit ku baax, ku bëgg sang Barham Ndiaye, nit ku lewet, nit ku am xam-xam. Wa aaxiru da'waana, jërëjëf sang Barham Ndiaye.
Macha Allah, soxna Astu Thiaw moom tamit bu fekkee am nga ku lay waxal wala am nga kàddu yoo ciy sànni, bismillah. Ne ko bismillah. Bismillah. Ay mu gaaw, bismillah. Soxna si ne mu ngi wax auzu billahi min shaytaan rajim. Mu ne mu ngi nuyu képp kenn ci ñun wala képp kenn ci yéen, di sant mbooloo mi fi teew, di jiital ci sant googu suñu sëriñ di Mawlana sang Aboubacar Barhamu Njaay, waaye ki nga xam ne mooy seen buntu ci moom muy sëriñ Adama Mbay, di seen sëriñ ci ñaari côté, waaye di ci teg seen président ba seen président daayira Cheikh Mohammed Kabir Ndoy ak waa daayira bi yëpp, waa jamaa bi, di ci teg seen yaay yi wala suñu yaay yi, wala ndax bu sang bi nekkee suñu papa rek ñoom suñu yaay la, ñoom soxna Hawa, ñoom soxna Yaasin ak ñoom ñëpp, macha Allah.
Mu ne mu ngi beral nuyu seen yaay jiy toog, muy yaay Cheikh Adama Mbaye, nga xam ne tey lépp lu mu doon yaayam liggéey na ci. Ñoom buñ jotee ci Cheikh Adama dañ ci war a sant yaayam. Nee na ñu ngi sant Yàlla ci ànd bi ñu ànd ak moom, ndax ànd bi yombul te Yàlla tànn na ko yàgg na. Ñu mu ta Yàlla tànnal leen ku gën, tànnal leen xadara bi gën. Ñoom Kabir bu ñëwee Bargny dañ ko fekk ak sëñ Aada. Foo déggee sëñ Aada mooy sëriñu daara bi mu nekkoon. Ñoo ñëpp bu ñuy ànd ak moom, ñoom Kabir boobu ay élèves lañ, ñuy lekk ci ñemu taalibe yi ci daara ji. Ñoom bi ñuy ñëw di tarbiya loolu lañ fi fekk. Mu ne sëñ Aada nag moom Yàllaa ko def lim doon. Bu ñëwee ci ay taalibe, moom mooy doon taalibe bi, taalibe yi doon sëriñ bi. Loolu Yàllaa ko ko bindee. Boo ko fekkee ci jotaay da ngay yaakaar xamul dara, mais pour sang bi xam ne waa Bargny xam nañ ne sëñ Aada ànd na ak ku mat a àndal. Mooy fu mu teew ci Bargny ci jotaay, ñu xam ne kii wax am na lu Yàlla def ci moom. Ndax jàng nga, jàng na, jàng nga xam-xam, jàng na ko. Waaye boo leen toogee mu génnee ci loo ci xamul. Loolu mu ngi ko rootee ci ron Mawlana Sang Aboubacry Barhamu Njaay. Mu ne kàddu yi mën naa bari bañ a gudd, kàddu yi mën naa bañ a gudd, dama rek xam-xam li nga xam-xam la. Kàddu yi mën naa bañ a gudd ndax tey, ndax du bëgg a wax tey, du mën a wax, du am xam-xam, waaye bëgg jotaay bi mu gën a taaru, ñu gën a leeral. Kon mu ngi gërëm ñuy tënk kàddu yi foofu. Mu ne muy kii di Kabir nag, moom Kabir dafa mën a wax di wax ci ñoom rek, waaye lim leen di defal jiitu nañu ci ñoom, dañ ñëw di ko jàppale ci li muy liggéey. Mu ne mboolem waa daayira bi Yàlla defal na sëñ Aada lu jafe. Ñi ñu doon sargal fii léegi muy Jeynaba Siis ba conférence bi moo ci mujj. Heure bi démb ñoom ñaar ñoo nekk daral bi. Minuit moo leen di fekk daral ngeen di wuti nag, ñuy wuti nag. Waaw, loolu wax ko baax na. Kon buñ ko sargalee fii war na. Góor ñi nga xam ne moom lañ fi sargal tey, ku amul poos am nga doole, waa am nga pexe te yaa ngi koy def. Kon ñoom ñëpp nag ñu lim ñoom Abdou Ciss, ñooy Filo Diagne, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ñoom ñëpp, ku lim juum, ku lim juum. Waaye mu ne mu ngi mujjee ki nga xam ne mooy aawa buuri këram, kon yaay ñaareel. Waaw, kon moom mooy ñaareel, ñu xamee ci loolu. Nee na li tax mu fas Bargny mooy dafa féetee Bargny, ki féetee Thiès bu fekkoon moo fi ne sëñ Aada la mën a, sëñ Aada la mën a, non, sëñ Aada la mën. Bu fekkee moo fi féetee noonu lay def, waaye Yàlla dafa dogal mu nekk ca kër ga Thiès di dimbali waajur ya. Moom ñaareel mu nekk fii ci Bargny di xidmaal sëriñ bi ak taalibe yi. Kon ñu ngi lay gërëm yow aawa buuru kër, di la sant. Xam ne lépp rafet na, ndax mënoon ngaa ñaawal waaye ñaawaloo. Mu ne mu ngi jéggalu ci kàddu yi. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tuuba yow sëñ Aada la ma, sëñ Aada la ma. Waaw, parce que dafa nga daanoo. Kon alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Waaw, alhamdulillah. Danga may tuuti après bu ñu tëjee, ndax sëriñ dafa waxtaan, may ñu tuuti après dinañ la jox nga continuer ñaan leen. Alhamdulillah, mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla beneen yoon. Di wax ne am na kàddu goo xam ne nag moom dafa dabe ci jotaay bi te war na ci jotaay bi. Mooy ban kàddu?
Mooy famille Kabir Ndoye, ñoom ñoo dajee ne liñ dégg tey fii Kabir wax ko ak ni mu àndeek sang bi, ñoom nag duñ mën a dem lu dul tànn nañ kilifa ci ñoom mu gërëmal leen sang bi ci jotaay bi bala moo tas. Moo tax kàddu boobu moom dafa dabe ci biir jotaay bi, ndax jàlloo nañ ci kàddu yi, waaye ku ko dégg xam ne kàddu gu war la. Mooy Kabir Ndoye bi doon bàggante fii, doon def démonstration de force, di génnee xam-xam, di wax xam-xam bu dal bu xam-xame. Tuubaay sànq mu naan ma Kabir li mu doon wax dafa xam-xame. Ay mbokkam, ay waajuram ñoo ne dañ bëgg a jël kàddu sànni ko ngir gërëm sang bi ci liggéey bu rafet boobu. Kiñ tànn nag jox ko kàddu gi mooy suñ papa Mouhamadou Faye al oustaz. Oustaz Mouhamadou Faye la ñuy jox kàddu mu wax ci loolu, gërëm sang bi. Bu paree nag directement rek sang bi jël waxtaan. Bu sang bi paree nag moom ila macha Allah ñu joxante rendez-vous ba déwén. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ñaan rekk. Yal na Yàlla gën a guddal fan yi, yal na Yàlla gën a wéral cër yi, sutura àdduna ak bu àllaaxira, yal na Yàlla defal na ko. Xam naa li nu fi dajee muy ñaar yu am solo ci li ñu wax ci addiinu wa tariqa. Bu am solo la, dana ko bàyyeek ustaas yi, ñu bàyyi leen ak diine ji, bàyyi leen ak tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane. Waaye nag dafa am cër boo xam ne noo ko moom, muy deret. Diine ji del la, bàyyil nañ leen ko, waaye del gi ci des mooy deret ji, ngeen jéggal na ko. Deret ji nag ñi fi teew bari nañu ci deret ji, macha Allah. Waaye kiñ ciy jiital sëriñ bi bala ñuy ñëw ci yow moo di waajuru Kabir El Hadji Moussa Ndoye. Yal na Yàlla gën a guddal fanam, yal na Yàlla gën a wéral ay cëram, yal na Yàlla gën a barkeel njabootam. Moom nag papaam sama nijaay la, sama yaay bàjjenam. Bon sagari njaam lay def. Waajuram wu tedd waa nga nele it soxna Roqaya muy xajaa di ku baax ku ma xam. Kii war na mën a am jëmm ji, liggéeyam la. Alquran dina andi baatu kasb lis siini, lam aqulil kadb. Al kasbu day jékki-jékki di ñëw muktasab. Bari na teraanga joo xam ne doom yore na ko, nga xool li ko effortam may ci teraanga ji, mais léeg-léeg nga gis ne ndeke am na luñ ko fàggul te ndey ju baax dina ko waral.
Moo tax xale yi nañuy moytu lu ñu am rek defe ne seen ngóora la. Ah, am na lu ko liggéey de. Mais nag doom ju baax mooy feeñal liggéeyu ndeyam ci kër baayam. Bàjjen yaa ngi fii, ay rakkam a ngi fii, moom Kabir ay wóllëre baayam a ngi fii, gu ndaw rakki baayam a ngi fi ànd ak i xaritam. Ñoom ñépp ñu jóge ci Bargny ñëw fekk si lu tedd lii. Mu ñëwee kër ga loolu laa ko wax, bu àdduna bi yépp daje woon sa kër te say mbokk ñëwuñu di nga dese. Soxna si waaw sama goro la de, yekk day ñëwul rek, xam naa buñ fi jógee mu yekk. Soxna sama moom it mu ngi noonu, ñu walla xam na miin naa ko. Nu di leen gërëm bu baax. Sang bi yal na Yàlla yokk sa leer. Adduna nii rek la daal, liggéey la rek, ku matal dem. Noonu nan liggéey. Te yonent bi li muy wax moo di dëgg. Benn doomu aadama jaar ci sa loxo baax moo gën jaamu Yàlla junni at. Am déet? Kon baaxal baax na de. Kabir bu toppee kilifa réccu mën na ci am, ne ndam mën na ci am. Waaye nun ñi ko jur de réccu wunu lu mu doon toppe kii sang bi, parce que li mu def fii koo àndal te mënu taalibe ànd ak sëriñ te sëriñ mënu koo def ci taalibeem, mais jëratu ko. Du toppe nii rek. Mais sang bi nu ngi lay gërëm ci sa jëmm, sunu jëmm ji. Tey li mu tari fii, nit dem na daara te manu ko. Billahi man jàng naa, dem naa àll, yàgg naa fa, mais tey sa waay daf maa bett. Wallaay Yàlla xam na ko, moom xam na ma, xam naa ko, mais c'est la première fois nag maa gis sa waay. Léegi nag dama ko defoon sama doom, waaye léegi sama sëriñ. Tey noonu yaa ko sabab. Te kat yéen Yàlla gën a guddal sa fan. Te it nii rek la daal. Yal na xale yépp roy la. Xale yi ku ci alal gane si rek nga doon beneen nit. Te kii dërëm gane si na ko te wallahi du soppi. Woon na ko benn bés muy dawal otoom ba tàkkusaan jot, xale bi war a mën a arrêté otoom dem di joxe ji waxtu Yàlla bi. Ku ñu deful ci yow dara ci jamono ji mënuloo ko. Ne sang bi nu ngi lay sant ci sunu doom jii de, tey jii lii mu def nii nun ñi nga ko defal. Kabir it boo toppee doomu aadama te mu ëmbal la njariñ, sëñ bi jàppal bu dëgër. Liñ naan nauddu alayha bin nawajidi, nauddu alayha bin nawajidi. Noo la ko sant téyel bu dëgër. Nit a nga ànd ak nit te amalu ko benn njariñ. Tahitallah doom jàpp nga de, noonu nag na dëgër. Bu na dëgër nag li ñuy wax nauddu alayha bin nawajid. Ndax dëgg Yàlla tey jii moom bett na, du ma ko nëbb. Samay dama ko jàppe woon ab taalibe rek, nga sama doom la, sama taalibe la, waaye tey si yéen naa ko nag Kabir mooy sama sëriñ léegi. Parce que dimension bi muy waxee Dafa kawe. Non, loolu du waxantu de. Dimension bu kawe la éeg, Yàlla xam na ko. Te boo dul jëriñoo jaamu Yàlla, doo xam fi mu doon waxe. Dafa kawe. Maa ngi dégg mbokk mi wax sànq ci suura bale: man anbaaka hada? Ni nabbaani al alim al xabir. Tarikatu alquran bi, sama mbokk kabir moomu ci fi doon tari alquran ci sànq jaar na ci man anbaaka hada, mais nabbaani al alim al xabir. Loolu ku jàngul baatin xamuloo loolu. Ah, yaro yaa jaa ngi noonu, samay sang lañu, Yàlla xam na ko te njëkk ma leen. Dafa kawe de, affaire bi dafa kawe.
Kawe de, dafa kawe.
Du suufewul la moom. Loolu moo ma bett nag. Man sa waaye damaa defe ne moom mu ngi ci kaw ci suuf bi, nga dëkk fële moom beneen affaire la. Wallaay ndeysaan, yàlla Yàlla fayal nu la sëriñ bi li nga def ci sunu doom ji. Wallahi wal quraanil karim, bett nañu nun ñëpp. Ah, man da ñëpp, ah, te bu may wax ñii ñëpp lay wax. Nekk bi nag noonu la. Sama doom la, bàyyam xam na ne kii sama doom la. Du nu sori yoo, lu mu sori sori du nu sori yoo. Loolu Yàlla def na ko sax. Papam daal di ma mooy oustaz, ma ne ko ah, mu ne ma sëriñ bi deel ñaanal Kabir. Billahi wallahi, fan yi rek ma ne ko Kabir yàgg naa koo ñaanal. Amu doole xele di yenu saagam di jàng laa commencé ci jëmm ji. Sëriñ bi nu ngi lay dénk bu baax ngi nii. Ay mbokkam jéppe wuñu ko. Ndéem yéen ñii yéen a xam mbaax ak Kabir, nun ñi ko jur jéppe wuñu jëmm ji. Te loolu moo di dëgg. Boo amee njariñ, njariñal say mbokk, ba nga mu laaw nga njariñ ñeneen. Yal na Yàlla saxal teraanga ci sa loxo. Doom, yal na sut aw fan. Wàllu Yàlla wi ngay gëstu, yal na Yàlla égal la ni nga doon waxee ca dëkk ba. Dëkk ba la de. Boobu ku musul kurus doo xam dëkk ba. Ay ñu dégg mbokk mi léegi wax taxta sara, moom it taxta sara du waxantu de. Alquran a ko tudd taxta sara. Allahu akbar. Du leen foog nga ñam Yàlla di xam yenn yi alquran di wax. Ne Yàlla sàmm ko. Nun mbokk yi ak waa Bargny géej yépp, ci sama kaddu nu ngi ekkati kaddu nun ñépp ci soppe yi ak xarit yi. Sëriñ bi di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ak say collaborateurs yi, sa ndongo yi, sa mbokki taalibe yi la dal ci jëmm ji li nga def ci moom. Bon nag jarul guddal, parce que ki war a wax bu waree wax ñépp a ngi koy déglu. Nun bon sunu wax dañ ñëwoon, dañu tënk kàddu gi jox ma ko, te man maay jaam bi pour ma jël ci kàddu mbokki Kabir. Mais nu di la seedeel de, nun mbokki jëmm jii day wallahi jéppiwul. Te nit dina jur doom jéppi ko, mais nun waa Bargny yépp ngi jëpp. Yàlla xam na ko, dañuy wax daal kenn ku ko jéppi amul. Ni mu amee njariñ ci biir ni la amee njariñ ci biti. Damay wax ak moom tous les jours, tous les jours: Kabir, del jaar, te del jaar, del jaar, te day jaar. Ndoy Yàlla Yàlla saxal la. Yàlla Yàlla gën a barkeel sa liggéey. Sëriñ bi daal mu ngi leen di ñaan, xam naa xol bu sedd tey jii, sunu xol dafa sedd guy, Yàlla xam na ko. Lenn lu nu mën a wax waxuñu ko lu dul ngërëm. Yal na Yàlla saxalal lu la sëriñ bi nga yàgg fi yàgg foofu njaboot gi ba ca kanam a kanam. Di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, kàddu yi rafet na trop, yal na Yàlla fay. Kàddu yi rafet na te dégg nañ ko. Wax nga sànq taxta sara, am na ku ko tudd fii ci mbooloo, mu nga fële, mu nga ne la toog, moom taxta sara lañ ko tuddee. Wax nga it wax bu am solo Boo xam ne suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim daf ñu ko jàngal. Bi nga déparé nee nga ñaari deel rek moo am, deelu diine ji ak deelu deret ji. Yéen nag ci côté deret ji ngeen ñëwee, yéen ci côté deret ji ngeen ñëwee. Am na beneen côté mooy diine ji, ci la sëriñ bi ñëwee. Loolu dafa am ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Mawlana Cheikh Ibrahim jàngale, bi yonent bi waxee ne iza maata Ibnu aadama inqata amalu ila salaasa: sadaqatul jaariya aw waladun saalihun yad'u la aw ilmun yuntafau bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bu nit faatoo jëfam yëpp dagg na ba mu des ñett: sarax bu fi des di wéy, lu mel ni gas teen, jëmbat garab, wala doom ju koy ñaanal, wala xam-xam bu mu fi bàyyi. Borom xam-xam yi ne kon doom baax na, alal ji baax na, mooy sadaxatul jaariya bi, waaye ñu ne xam-xam bi mu fi bàyyi baax na. Baay Ñas ne ñoom ñëpp ay doom la. Baay Ñas mu ne ñett yi wax yëpp ay doom la: waladul kasbi la, ak waladul sulbi, ak waladul ruuxi. Baay Ñas Yàlla ñu ko Yàlla fay. Mu ne waladul kasbi parce que wax nga sànq waaye juróom wu jigéen ne dafa am loo xam ne kas bu la, mooy danga koy faggu, soxla ko, faggu ko. Baay Ñas ne waladul kas bi mooy alal, sa ñaq nga tuur am alal bàyyi. Moo tax nga gis yonent waxaat ci beneen xadis mu ne doom sax ci fàggu téef la bokk, ndax mooy njëlbeenu fàggu téef, ndax ku fàgguwut alal doon te samp ko. Kon boo waxee ne moom kas bu la, Baay Ñas wax na ne dëgg la, waladul kas bi la, mooy fàggu téefu xadara Yàlla. Mu ne ak waladu sul bi mooy doom joo xam ne waajur am na waajur moo ko jur ci gaño. Mu ne ak waladu ruuxi nag mooy doom joo xam ne xamut fu Yàlla ne, sëriñ bi ko xëcc ba mu ñëw roof ko Yàlla ba mu dem ca fu kawe foofa nga doon wax, kooku nag mooy waladu ruuxi. Moo tax kii mooy Abu ruuxaaniyam. Kon loolu moo tax ñuy rafetlu kàddu yi, di delluwaat di la wax ne seede bi nga seede ci sëriñ bi, ñun ñëpp suñuy waajur lii lañ seede. Maa ngi dégg jaw sànq mu wax ni ko niñ ko daan dërëjee, ma ne ko bu ma nee taloon sama bés, man dama mos a dem xadara, xadara bi tas, man xam naa li ma yor, li ma yor matut paasu taxi, te bu car rapide wàcce ew tey ma dee. Maanaam sang laa léegi di xadar tase rek, toog leen, xar leen reer, toog leen. Ma ne ko man de toogal, ñemeetuma wax dara, nekk fa ba minuit une heure, te maa ngi dëkk Kër Massar. Man 300 laa yor ci sama poche bi kaw suuf, jël car rapide bi ma ñëwee tournaalu yëmbal fa laa jeexale. Kalandoo yi ko wax mu ne la démb tournaalu yëmbal laa doxee ba sama kër, te boobu maa ngi dëkk terminus 11 bi, ku xam Kër Massar terminus 11 ca yoonu Tivaouane Peulh Sotra. Maanaam bi may dugal caabi ji di ubbi la ñu noddu 5 heures du matin. Am na ñoo xam ne dañuy dox ba bërset, ah man kay bërset na yow tamit bu kay noddu fajar. Feebar naa ci une semaine bi ma ñëwee naan sang man kay dama feebaroon keroog bi ñu jógee Hadara dama dox lu bëri. Ah da nga feebaroon nga, ah ndeysaan pare na ci, ah da koy fay. Mu ne ma ndeysaan rek pare na ci. Aywa loolu yëpp ndeysaan yaram la. Cheikh Kabir, yaakaar naa ñi seetaan affiche bi dinañ gis ñu def fi Seydi Cheikh Omar Niang. Cheikh Omar Niang Yàlla dogal na moom moo doon président jamaa bi, Yàlla dogal mu faatu. Mooy ki ngeen gis ci wet gi ñu def ko ne ñu ngi ko ci rendre hommage. Nee nañ du ñu ngi koy door a tudd de, dañ ko ubbee bés bi, ndax tey biñ xëyee liñ njëkk a def mooy dañ ko wàcceel kaamil, defal ko xatmu, ñaanal ko Yàlla ngir Yàlla yeesal yërmandeem, yokk ko leer. Kon ñu ngi koy fàttalikuwaat ci seen biir, di fàttaliwaat ay mbokkam ne ñu ngi koy bàyyi xel ci seen biir. Kon loolu la mun nañ ko mujjee. Kon kàddu yëpp léegi jeex na, ñu joyal kàddu gi nag ci ki nga xam ne moom mooy jëmmi kàddu yi, Mawlana Sang Aboubacarine Barhamou Ndiaye. Waaw sëriñ bi, sang bi baal ñu ñaan ndigal tuuti, am nañ def boo ñëwee ndigal. Li ñuy def mooy képp kuy taalibe da toog fii, ñu ngi lay ñaan nga génne addiya Mawlana Sang Aboubacarine Barhamou Ndiaye.